Noonu tey jii nga xalaat ne yow boo mettre la pression, kenn kuy toog di saaga Ousmane Sonko, dinañ jékki-jékki woo la si pet, nee la ok, léegi nañ négocier lii, ñu defaral la lii wala lii wala lii pour nga nekkaat si biir amin gouvernement bi di ndaataa tëllax, parce que nit ñi dañoo yaakaar ne Youssou Ndour problème mu ay affaire de taxe rek la am. Youssou Ndour amul problème de taxe. Youssou Ndour problème yi mu am moo ëpp ay affaire de taxe, parce que moom problème am mooy xaalis bu mu amee, échéance bi war a jot, mu war ko fay. Léegi moom bu tegee foofu Badara Gadiaga buy saaga, pour moom ñii dañ koy woo pour négocier, te loolu du am. Àdduna du yàgg ba ñii cédé ci pression boobu. Donc loolu yëpp boo ko xoolee mooy ne Sénégal pareeguñu ci affaire dugg ci affaire démocratie. Démocratie dëkk bu mu am day yàqu. Da ngay xool Amérique gii nii, boo fi toogee dona bu démocrate yi nekkee ci pouvoir bi, anarchie. Gis nga, dañoo yaakaar ne affaire immigré yi xew États-Unis ñii ñoo ko andi. Du ñii de. Anarchie bi fi démocratie bi installé, moom la républicain bi ñëw di lijjanti. Loolu moom mooy problème bi. Moo tax Sénégal pareeguñu ci dugg ci affaire démocratie. Lañ war a jël teg nële. Bu yeboo ñu ne Jomaay ak Sonko ay dictateur lañ, duñu lii, parce que booy defar da nga war a dur, sévère. Ñu jël seen ministre de l'intérieur boobu teggi ko, te effectivement Waly Diouf Bodiang boobu noonu, il peut, moom mun na gérer loolu, parce que moom yoonam nekku si, il est froid. Justice boo fay teg amul ay masla ay lii nii, parce que Sénégal li fa xew lii dafa romb sax anarchie, parce que dafa ruslu ñuy toog chaque jour suñu premier ministre ñu koy yàq keteme. Te c'est pas la personne de Sonko moo tax. Bu doon beneen premier ministre am, dañuy wax même chose. Mais comment ça peut être tey ji suñu premier ministre bu demee si yeneen dëkk yi ñu koy sujjootal, ñun Sénégal ku xëpp sa mbalit teg ay benn petit con bu mel ni xawma Cheikh bu Macky day toog ci live am di wax lu ko neex, ñu seetaan ko mu génn dëkk bi dem. Keneen ak keneen ñuy prôner médiocrité à n'en plus finir. Abdou Nguer fii la doon toog naan ku ma jox 1 million ñu ma saaga Sonko, kenn woowu ko, kenn yóbbuwu ko, kenn def ko daal. Ba pare man xam nga lu ma gën a jéppi? Seen woote yu ñàkk xorom yi ñuy woote. Bu ñu wootewee kooku ñëw, bu ñëwee ñu jël ko, duñ ko tëj, ñu bàyyi ko mu ñibbi. Loolu noonu bu yàggee yow da ngay dem ba ñàkk fayda. Dañu war a xoolaat seen bopp. Jomaay na toog ci biir magistrature bi, parce que man mënuma concevoir lu dëkk bu day ne Sénégal ñu ne magistrat lu mu def kenn du ko tëj, kenn du ko woo, duñ ko appeler à leur responsabilité. Loolu moom mooy lan au fait? Loolu moom mooy lan? Dañoo war a jël seen responsabilité. Man du ma wax Jomaay la, du ma wax Sonko la, ñoom ñëpp ñoo nekk ci pouvoir bi, nañ jël seen responsabilité, ndax lii dafa ëpp. Anarchie bu bon la.
Thank you so much.
Asalaamaaleykum.
Samba, balaa ngaa jël rek ma am benn lu ma wax soxna si pare wàcc léegi. Gis nga magistrat yi benn fula la ñu am. Gis nga boo leen waxee seen bët bi suufa ngi ci, ñu ne la outrage à magistrat. Soxlawul nga leen di wax lu ñagas de, nee leen rek diw. Xoolal Omar Sow bi mu taxawee ne Ismaïla Madior Fall waa parti ko complot, dañ koo woo ca lundi ba yóbbu prison. Madiambal Diagne wax na lu raw loolu Ousmane Sonko, ne ko rebelle la, am na ay photoom ak Salif Sadio te mujjul fenn. Tey boo taxawoon ne magistrat gis naa la photo rebelle, yaa nga ca kaso ba, parce que dafa am lu naan outrage à magistrat. Te pourtant premier ministre mais moo sut magistrat, parce que mooy le chef de l'administration. Kon loolu yëpp boo xoolee lan la, le responsable c'est Sonko ak Diomaye kese ñoo toog di seetaan. Donc sama waay, continuer, am nga 3 minutes, ñu lay déglu.
Waaw, soxna si, man de wax dëgg Yàlla une minute sax doy na, parce que li may wax bariwul. Mooy naqar, xol bu jeex, fit bu dem, lépp lañ boole. Du dëgg, ñun lii taxutoon ñu topp seen ginnaaw. Da ngay gis koo si xamante ni ñun patriote, maa ngi jégalu sax nuyoowuma, wallahi asim, xol bu jeex laay waxee. Du dëgg, da ngay gis koo si xamante ni da nga nekkoon ci xeex bi di jàppale Pastef, say waajur yi la jur sax di la contre, nga téye fi nga téye rek. Suñu waajur yi laa la wax de, dañ ñu doon contre ci xeex bi ñu doon xeex. Man soxna si, li ma gën a tiital mooy ñi fi faatu ñëpp, Didier Badji, Fulbert Sambou, François Mancabou, ñi fi faatu ñëpp, man dégguma tey bu ñu demee ba 2 ans presque ñoom ñu def ko fi ay gendarme takk der yoo xam ne dañoo réer mër. Yaa may dégg, mënuñoo feeñ. Boobu ñu ñoo xam ñun ñuy dund ñun lañ ci ay gendarme takk der nga xamante ni ñun man damaa jàppoon ne ñooñu une semaine ñu lijjanti seen mbir, 2 ans ñu ngi siy dugg ah. Man xam nga François Mancabou sax dañ ko jàpp, ñu yóbbu ko, xaw ma nekk noonu, mais ñii nga xamante dañoo nekkoon.
Doy na waar.
Ci biir armée bi, yaa may dégg, ñu rey leen, daggate leen, kenn xamul fu ñu nekk ba tey, kenn mënu la see wax wow na wala tooy na. Ku tiitul kon yow mbër nga. Aéroport yi la fa amoon ba léegi, boo wàccee aéroport ñu ngi lay traité maale ba léegi moo fa am. Policier bi bu la jàppee doo wax ba léegi moo fi am. Te ñun loolu lañ doon xeex. Barki démb gis nañ ñu jàpp benn nit teg ko def ko bouclier. Loolu ku ñu waxoon ne dina am ci jamono jii du ko gëm. Soxna si, ñun si désolé, dañoo barke alxuraanu karim. Man de lii fekk sensi wu sax dootuma demaat Sénégal ndax gàcc, parce que samay waajur sax fa Macky Sall lañ àndaloon. Yàlla xam na ne naqar ak xol bu jeex dëgg lañ am. Billaahi, gis nga nguur boo ko yoree da ngay am fit ak jom ak ful ak fayda. Ñun ay ndaw ñoo taxaw am fut, jàkkaarloog ñu yor ay bal ñu ñuy tiire ne leen rey lañ ñu sax, waaye dëkk bi day changé. Ñoom ñu taxaw ñu jox leen nguur. Ah, élection législative yi am ñoo xam dañoo dagg seen lii dem di campagne. Am ñoo xam dañuy jox seen famille ne leen xoolal, boo leen wootelee nangam ma defal leen nangam. Loolu yëpp bëgguñu ñu toog fii bëgg a taxaw. Ñi dee woon, yow ñi dee woon sax mënoo leen a lijjanti, kon nooy lijjanti ñuy dund? Ku lijjanti, ku mënta lijjanti ku dee ba pare ñu rey la, mënoo lijjanti ñuy dund. Nañu waxante dëgg. Ñàkk fit laa fi gis, ñàkk ragal laa fi gis. Bu fekkoon
Mais nag frère, dogguma la de.
May ma rek, may ma yeggal soxna si. Non, non, sama temps laay wax, boo paree nga wax. Non, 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 may ma wax rek soxna si, ngir Yàlla, s'il te plaît. Waaw, non, non, waxuma la kenn la. Ñi fi nekk ñëpp ci kaw ba ci suuf, fit lañ ragal lañ wane. Ñun nag ba ñuy xeex, ñun wane wu ñu ragal. Ñu jàpp ñu, ragaluñu ñu kaso. Yaa may dégg, ragalu ñu yëkkati ñu xaalis yëpp joxe ko. Loolu mooy dëgg. Kon buñ taxawee fii, ñi dee mënuñoo lijjanti ba léegi, kenn xamu ko ñu leen rey, ay takk derek lépp. Policier yi boo waxee ak moom ñaari baat mu saaga la, rey la, te du mujj fenn. Kon dara saa wu fi. Loolu laa bëggoon a wax. Ragal dong moom moo leen jàpp, ragal la lii. Maa ngi jégalu nag bu baax a baax.
Gis nga, ragal bi du Sonko. Loolu aussi il faut gars yi def ko seen bopp, parce que Sonko yàgg nañu artu. Saa bu génnee dafay dem ba daf ñuy junj pour bëgg ñun suñu xel yi muy sori tuuti. Mais sortie bu mujj bi lan la mujjee wax? Na dañu mobiliser wu. Kon moom xam na mu ngi ñuy préparer psychologiquement, mais sauf que nag patriotes yi am na ñoo xamante ne fii ak wax ji jaaroo ci digg bi duñu comprendre. Sonko gën gënu ko am lu ko metti guddi yi ñu toll nii, mais du lépp la ñu mën a wax. Souvent nit yow yaay jëli nit ki fi muy waxee ci ay kàddoom, du lépp la ñu mën a wax. Sonko du ragal, yéen a ko gën a xam. Bu desoon ci moom kese, barki démb la taxaw Chine wax ko, nee na bu ma nekkoon président lu bëri du xew ba ñuy calli calli ku nekk di wax. Sonko du ragal.
Léegi Lorenzo jëlal. Lorenzo, yow la ñuy déglu. Sama gars yi, like leen, partagé balaa kulunaay di signaler live bi. Balaa Lorenzo di wax, man li ma wax rek mooy parce que fulla jamu amoon ba jël le pouvoir, fulla joojoo ko manqué pour mu téye le pouvoir. Te pouvoir dafa doy waar. Le pouvoir ça s'use, pouvoir comme fer day usé wu. Le pouvoir ça s'use, maanaam pouvoir dafa mel ni bunt boo xam ne peinture ko, taw bi bu ñëwee ak air bi da koy commencé ñaawal. Saaga yi ñuy saaga Ousmane Sonko baaxul ci seen nguur, ñu toog di seetaan. Dans la vie da ngay exercer la plénitude de tes pouvoirs. Sénégalais yi jël jox la police, jox la gendarmerie, jox la lépp. Moo tax alhamdulilah, fenn rek laa d'accord ak yow. Ousmane Sonko warul toog suñu kanam naan ñu y a problème. Déedéet, dañ ko fal pour mu régler problème yooyu. Bu problème amee, na génn nañu problème bi lii la, na génn ne président Bassirou Diomaye Faye moo nanguwul jël ses responsabilités, askan wi xam.
Mais moom munu ko nag, nañ waxante dëgg, moom primature la yam. Président Diomaye moom mooy jël décret di nommer di dindi, moo yor bigam. Loolu premier ministre mënu ko. Premier ministre topp ci ay signature président Diomaye rek la am. Bu président signé fii, nga gis premier ministre ci wetam, moom tam mu signé. Président Diomaye, li ngeen xamul mooy moom ci gémminam wax na ko avant muy falu, nee na mook Sonko souvent dañuy xëccante ba mujj gi pour ñu jël benn décision dañ koy def vote ci biir. Léegi ki xam ne moom moo ëppale ay vote, loolu la ñuy d'accord, ñu ne kii li mu wax loolu la ñuy def. Léegi nag ngeen gis président Diomaye mu sedd, wane ne que dafa sedd ne veut pas dire que Sonko muy diriger. Sonko diriger wu. Man loolu mun naa ko waat, primature la yam, parce que boo gisee Sénégal nu muy doxee nga xam ne lii loxo Sonko nekku ci, parce que anarchie bu amul fenn moo am ci dëkk bi. Depuis ñu falu un mois ñu nekk au pouvoir, nii la demee. Ku la gën a réew nga ne ma kii, ku la gën a réew nga ne ma kii. Li ñuy wax teguñu ko ci xam-xam, teguñu ko ci respect, teguñu ko ci dara. Lijjanti wuñu dëkk bi, seen yëfu ñàkk fayda yi, affaire de mœurs yi, fexe nañ ba buux Chine li fa pro def yëpp, te pro am na lu mu fa signé mais feeñul. Président Diomaye dem na Washington, kenn xamul lan la fay def, ndax lan? Badara Gadiaga, parce que sénégalais moo bëgg médiocrité, di ko prôné, di ko yóbbu ci kaw. Mais un Badara Gadiaga jël dëkk bi yëpp tenir ko en haleine. Foo tourné Badara Gadiaga, ñëpp ko xam. Man tur bi dafay dem ba daf may énervé, parce que ñëpp dañoo dem ba, non sérieusement, man tur bi daf may énervé. Ñëpp foo tourné Badara Gadiaga, Badara Gadiaga, non, ça énerve, dafay énervé ñëpp.
Parce que dëkk bi am na leneen lu ñu war a mën a wax, bari na. Mais ñii ñi ngi def ay exploit. Man damay suivre, damay xool, damay topp, mais damay naan: mais attends, mais ñii ñi ngi avancé. Lan moo tax avancement yi gisuñu ko? Parce que détails yi moo tax. Badara, il sait ce qu'il fait de, parce que xam na ne Sénégal, c'est un petit pays. Ma ubbi benn parenthèse bu ndaw. Sànq gis naa fi Kaliphone Sall mu taal live am ne waaw, Rox lu ma def lii, lu ma def laa, mais plus xef ak xeppi live bi am na 7000 personnes. Parce que Sénégal moo bëgg ay détails. Sénégalais ci ay détails lay dox, wax yi sew def na ma dindi naa ak waxu mërs. Sénégalais mu bëgg waxum taar. Badara Gadiaga xam na bu baax lu muy def. Dafa xam ne bu ma cabaxalee benn mot, jeex na, damay rey Chine bi, rey président bi fu mu jëm, dootuñu wax ci loolu. Ci man détail yi may wax la ñuy wax. Mais Touba mi ngi taw rek. Est-ce que xam ngeen ndox mi ma ngay dem? Kenn du ci wax, du ngeen ko dégg. Te pourtant patriote yaa ngi def lu rafet ci égout yi, di dem di dindi affaire yi, di déboucher affaire, ndox yi di dem comme pas possible. Touba mi ngi taw normal, mais ndox maa ngi dem normal, kenn du ci wax, doo dégg ku ci wax. Badara Gadiaga toogu ci plateau bu ubbi gatam gi wax ko foofu, te bu Touba inondé woon mu wax ko. Léegi ñun lan la ñuy def dans tout ça? Ñun au lieu ñu rester mobilisé, mais duñ ko def. Ñoom tamit dañuy gën a yóbbu ci affaire Badara Gadiaga, ñun tam ñu dugg ci, parce que ñun aussi lu ñu dugg day am ampleur, parce que ñun ñooy majorité bi fii réew mi toll nii. Ñun tamit bokk nañ ci ñun war a xoolaat suñu toogaay, dimbali suñu leader muy kan? Le premier ministre Ousmane Sonko. Man président Diomaye waxuma ay waxam.
Waaw, baax na. Léegi Lorenzo, danga dama lay wàcc nga yéem a yéegaat. Léegi Diouf yi, jëlal. Diouf yi, ubbil sa micro. D'accord, bu Diouf yi mënul.
Wala ma dugg man.
Waaw, dugal yow. Voilà.
Dugg na.
Waaw, salaamaaleykum soxna si, na ngeen def? Yéen jàmm? Maa ngi nuyu yéen ñëpp. Pour ma fàttali ne maanaam pour man jàpp naa ne erreur bi état bi njëkk a def, bon fàttali ko Madiambal Diagne doon na fi wax affaire colonel boobu noonu. Gis nga loolu affaire sécurité la woon. État bi mënoon na see wane lu baree bari bu jëloon aw yatam dóor booba bunt bu bari la ubbi woon. Boo xoolee état bi muy door a toog, am na loo xam ne sax Abdoulaye Wade amu ko woon, Macky Sall amu ko woon, mooy Sénégalais bàyyi nañ ko xel. Boo xoolee 3 mois yi njëkk yi, nit ñi doon da ngay sentir nit ñi ñu bàyyi xel état bu baax a baax, ndax xamaguñ lu muy indi. Dèjà rek état bi mënoon naa profité boobu. Boo xoolee nit ñi ñi ngi daan xëy heure di wàcc heure, da nga xam ne réew mi mi ngi woon tegu si yoon. Mais état bi moo bàyyi loxoom nag, au lieu mu profité si temps boobu, mu profité si wane si, ndax Sénégal boobu ñi koy bàyyi xel mën na see rëq seen digg ñu baree bari. Benn mooy ministère yi mu bàyyi ñu génn, président Macky Sall mi mu bàyyi mu génn ba pare, dossier yi ñi nga xam ne dañ leen a rey ñu teg seen tànk depuis boobu ba léegi. Boo xoolee sax nu ngu tuñ say waxati, bu ñu waxantee dëgg, depuis boobu ba léegi dossier ñi faatu waxatuñ ci. Nga xam ne yooyu yëpp buntu la yoo xam ne état bi da see waroon a profité, ndax état bu gis bu ñëw, boo xoolee première année wala 6 mois yi njëkk yi, Sénégal yi dañ lay bàyyi, loo def rek day dagal. Moment boobu ngay profité nag, ñi nga war a rëq seen dëgg nga rëq seen dëgg. Mais boo bàyyee dawal lu mat un an, 2 ans, boo xoolee 2 ans yow daanaka ñu am 2 at. 2027 élection day am, 2029, 28 juru calcul préparation deux mille campagne lay doon. Kon boo xool ñun parce que ñun 2 ans moo ñu dese. Léegi perte nañ un an nangam, perte nañ ko, te yoo xam ne yi ñuy wax seen ko waroon a réglé. Léegi yooyu ñu xeeb di ko bàyyi mu jàll, lu mel ne Madiambal Diagne wax fii ne maanaam Sonko dalal naa rebelle yi, ñu sëg ko bàyyi ko mu jàll. Léegi ndaw ndawaan yi jurut discuter ay saaga Sonko du débat boo ko, ndax xam nga ko gën a grave lu fuuf muy wàllum sécurité. Barki dem Maïssa Ndiaye lu mu wax fii, nee na so rebelle yaa ngi si buntu Sénégal. Au lieu que mus man depuis man boo xool depuis 99 ba léegi maa ngi siifar politique, musuma di ku mas nekk si militaire wala police nga génn si pare wuti di wax si wàllu état. Maïssa Ndiaye mu wax fi bi mu waxee fii, au lieu da nga ko waroon a woo. Man maa ngi fàttaliku jamono Ablaye Wade, am na ku fi wax mas wax Ablaye Wade na ko fii ak 2 jours dans le coup d'état karab sens lañ ko woo, téye ko, woo ko, la ma waxoon lépp du ko génnewaat weddi ko, ndax wàllum sécurité la. Léegi lu mel noonu nit ki di ko wax toog si biir pare nekkoon si biir sécurité di ko wax pare wooñu ko, defuñu ko dara. Kon Badara Gadiaga di saaga, loolu du débat. Loolu kon ndax am lu ko gën a garaaw foofu ñu bàyyi ko mu jàll. Mooy nit ñi mooy dañoo nekk di wane ay layam layam yi, wane ne ay rupture. Rupture amul si àdduna, même États-Unis wala Italie gi ma nekk to maanaam ku ne waaye neex wax lu waaye neex def amut. Loo gis rek daa am fu mu tàmbale, am fu mu yem. Léegi nga ñëw lu mel ne Afrique.
Seen ñu bëree bëri ñoo mën a yem, seen jàng soriwul, seen éducation des na, seen culture générale des na. Nga bëgg leen gëmloo ay démocratie, nga xam ne yow démocratie ñoom jàpp na ko sax mooy jël tim boolu ceeb teg sa tànk di añ, ndax lii moom a ne xam noonu laay def. Loolu démocratie la. État boo xam ne lu mel ne depuis 2012 ba léegi ñi ngi rey nit ñi, di leen duma, di leen toroxal, ngay war a ñëw ñi def loolu nga war leen teg si yoon. Loo def yow jël siis yooyu nga xam ne da nga leen ne jël leen sànni leen ay lan Tamba.
Billaay.
Ñoo xam ne da nga leen war, ñoo xam ne man mi jàngu droit sax xam naa lii ñuy def du droit. Yow nga ñëw ñu war leen ñi duma leen rëq seen digg ba ñëpp xam ne rëq na seen, dana tax maanaam élève bi jàng sax bu génnoon tey jii ba doon magistrat dana xam ne ah am na koo xam ne sama ku mu jiital si métier nangam ba mu ko defee lii lañ ko teg. Xam ne leçon bi yoo xam ne ñun ñëpp dañ siy jànge. Bu ñu waxantee dëgg, léeg-léeg nga gis patron yi nag di dem émission di accusé Jomaay.
5 minutes jeex.
Pour man jàpp naa ne kuy dal si Jomaay rek dangaa war dal si Sonko, ndax ñun Sonko moo ñu présenté Jomaay. Kon maanaam 50-50 la, li nekk si Jomaay moo nekk si Sonko. Kuy dal si Jomaay dangaa war dal si Sonko. Ñaareel ba, nit ki Yàlla boo ko ñaanee ba mu jox la, nga ne mën naa, Yàlla jox la, normalement jàmbat amatu fi. Dama war a appliquer li mu gëm la woon Sénégalais yi. Man Sonko, man sorti dem bërki dem, am na loo xam ne xaw ma si d'accord. Pour man dama war a appliquer li mu gëm la woon Sénégalais mooy bu ñu ñëwee daan tegaat réew mi si yoon. Mais jàmbat amatu fi. Léegi bu jàmbatee nii ba demee 2029, est-ce que boobaa bu ndoxalee nii ba 2029, est-ce que da leen falaat? Non, ndax yow jox may na la occasion nga war a doxal, doxaloo. Léegi est-ce que da la may deuxième mi-temps? Kenn doon may deuxième mi-temps. Kon bu ñu demee nañuy waxee xam-xam, du waxee xel. Sonko dafa am lu obligatoire régler problème bi. Moo tax kuy attaqué Diomaye da nga attaqué Sonko. Mais bu ñu bàyyee li mu jàll 2029, mënuñoo Diomaye Sonko bu présenté itam du gagné dara, ndax lan? Premier mi-temps bi ma marqué wut. Ku marqué ba attaquant boo xam ne yow da nga war a soxla yëpp am nga ko, manqué too dara, nga war a appliqué ko, ñëw ne da ngay jooy, da ngay jàmbat.
Merci.
Baax na, jërëjëf, maa ngi jégalu nag, merci.
Léegi kii balaa ngeen di man li may wax rek mooy li waa ji wax sànq. Gis nga
May ma tuuti, waaw.
Ousmane Sonko, bu ngeen xoolee bi mu faloo, am na ci ñu bari ñoo xam ne magistrat yoo xam ne dañoo taxaw wane seen féete. Ku ci mel ni Amadou Diouf daa toog ne rebelle jàpp nañ ko, waaye Ousmane Kabiline Diatta la tudd, c'est un rebelle dugg si Dakar, rebelle yaa ngi biir Dakar, ñu ngi leen di wër. Waa jooju anamu? Ñu ngi ko yóbbu ci administration judiciaire la nekk, dañ ko mettre au frigo. Maham Diallo mu nga Tamba, Abdou Karim Diop mu nga Tamba, ñeneen ak ñeneen ñu nga Tamba. Mel ni waa Tamba duñu ay nit. Yow loo xam ne yow yaa taxaw nangu ne lii ñii dañoo maanaam magistrature bu tëdd la féete, nga yóbbu leen Tamba, foofu du seen place. Magistrat fonctionnaire nga. Ousmane Sonko dañ ko radier te deful dara. Pourquoi pas ñu def si ñoom enquête? Pourquoi? Lan moo nekk si ginnaaw seen décision yi ñu daan jël jamonoy Macky Sall? Pourquoi pas defuñu enquête ci magistrat yooyu, xool décision yi ñu doon jël jamonoy Macky Sall, lan moo ko waral? Ñoom ñoo yor le pouvoir, danañ ko mën a xam, def seeni enquête, mettre magistrat yooyu li naan en examen, xool lan moo nekkoon seen ginnaaw décision yi. Loolu la ñu waroon def. Moo tax décision bi nga xam ne moo jógee Cour suprême, chambre réunie yi, loo xam ne képp ku jàng droit xam nga ne décision bi Cour suprême jël teg ko fenn. Rabat d'arrêt bi Ousmane Sonko def, ñu neenal ko ne dañoo maintenir 200 millions, alors que procédure bi yëpp la ñu violé. Procédure maanaam droit Ousmane Sonko jamonoy Macky Sall, comme dañu doon def course contre la montre, droit Ousmane Sonko yëpp la ñu violé. Lan moo leen may fit boobu? Man dama jàpp ne le fait que ñoom Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye falu, defuñu comme le conférence. Boo leen xoolee Hitler bi mu nekkee au pouvoir, bi mu daanoo, généraux yi ko waroon yëpp dañ leen a jàpp, yóbbu leen procès, daan leen, ñiy dem kaso. Mais ñi nga xam ne ñoo doon les généraux de Macky Sall, Antoine Diome anamu? Antoine Diome, est-ce que mu ngi Sénégal sax? Te pourtant dañ daan toog naan force restera à la loi, ay xale di dee, Ousmane Sonko rebelle la, magistrat yi taxaw maintenir loolu, Ousmane Sonko dem bokkul, mu nekk une injustice flagrante. Sénégalais yi gis ko mer ba dem votel la ne justice pour nos martyrs. Mais ku ma waxoon ne Pastef dina toog 2 ans après benn nervi jàppuñu la, alors que nervi yaa ngi woon biir Dakar, booy yu bari xàmmee nervi yi, ñi dëkk seen koñ yi, ñi dëkk Médina, ñi dëkk Grand Dakar, ba benn député daal di taxaw daal ne Zarko, tudd turam, ne ko nervi la. Ana moom muy di def ay combat di ñaawal Sénégalais.
Républicaine, xam nga man lan laa d'accord, xam nga man lan laa d'accord? Président bu toog naan ay rapport yu génn, xaw ma lan ak lan, justice bi di daagu. En tant que le chef de l'État, magistrat yëpp yaa leen yilif. Bu dee justice bi day daagu, nga dóor sa loxo ci kaw table bi, siffler la récréation, ñu xam ne
Dañ leen a fal pour ñuy jëf, pas pour ñuy wax.
Mais merci.
Souvent c'est ça qui énerve aussi, parce que mënuñu laa fal pour nga wax.
Magistrature day
Xam nga, barki démb bi, barki démb suñu live bi, kooku waxoon na ko naan ñoom ñuy jooy, ñun ñuy jooy, kan moo ñuy nax? Mais dëgg la, parce que ñoom bu ñuy jooy, ñun ñuy jooy. Pro sax jooyee mun nga ko comprendre, parce que wax dëgg Yàlla nag, lu ko waay wax tooñ ko, ku xool kanamam xam ne xolam neex.
Alhamdulilah nag, mënoo jël toute la responsabilité nga teg ko ci kaw Jomaay, bàyyi Ousmane Sonko. Ñoom ñaar bu loolu ñun ñoo doon wax Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Tu ne peux pas prendre toute la responsabilité teg ko ci kaw Jomaay, ci kaw Jomaay.
Parce que mooy président bi nag, je suis désolé, mooy président bi.
Objectif.
Ah non, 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 je suis désolée, parce que moom mooy président bi, Sonko génn.
Mooy président bi, mais ñoom ñaar la, moo ko joxoñ mu falu. Tu n'es pas objectif, tu veux mettre toute la responsabilité sur Diomaye.
Kon maag yow bokkuñu fi ñuy xalaatee.
Non, ñoo ko bokk, parce que man je suis sonquiste à 1000 %, mais nag la responsabilité, elle est partagée entre ñoom ñaar. C'est un duo, ñoom ñaar la ñu fal, donc ñoom ñaar nañu defar Sénégal, parce que tamit mënuñu laa jox tous les pouvoirs. Yow, tu as l'Assemblée nationale à 2000 %, tu as la population avec toi. Ñoom waxuma dara, mais même le peuple, la légitimité populaire rek mën nañ ko utiliser pour def li ñuy def. Mais c'est ce que le peuple attend d'eux. Jooy yi ak wax bi ak jàmbat bi daf koo jarul. Ils doivent agir, point. Ils ont tout le pouvoir de leur côté, amul dara lu leen manqué. La magistrature, def nga fa ñoo xam ne demuñu, mais tu les gommes tout simplement, tu mets d'autres personnes. Lan mooy problème bi? Lan mooy problème bi? Ñi fi nekkoon di def lu bon, ñu dem yóbbu leen. Ñi nga wax sànq, la républicaine, ñi Tamba, ñi fi, ñi fa, mais pour lan? Defal sa enquête en profondeur, nga déterminer les responsabilités d'abord, ñu xam ñii li ñu def lan moo leen ko def loo, lan moo nekkoon ci ginnaaw, ñu situer les responsabilités. Mais mënuñu, xam nga, ñun dañoo bëgg lu yomb. Ñun on cache la tête sous le sable. Bu ñu ñëwee naan waaw, Pros dañ ko yërëm parce que li, mais moom il a son mot à dire. Suñu leader, il a son mot à dire. Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Moom moo ñu joxoñoon Jomaay. Bu demee ba gis lu ko naqari ci moom, qu'il ait le courage de sortir et de nous le dire. Pourquoi pas? Pourquoi pas? Mi ngi taxaw di attaquer ay magistrats, mi ngi taxaw di def leneen, di kaas loo xam ne daf koo war a kaas, di ko kaas. Mais nag kaas lépp bu fekkee ne ñun li ñu xalaat ne moo am, te man dama njort ne ñun li ñu xalaat ne moo am amul sax, amul, parce que ñoom ñaar ils s'accordent sur tout, ils s'accordent sur tout. Donc complaisance bi ñu nekkee ci début ba, moom la ñu bëgg a continuer ak rupture. Loolu moo war a jeex. Complaisance ak rupture bi ñu ñëw tegal ñu ko, ñun soxlawuñu ko. Peuple bi soxlawul layam layam yi, parce que dafa am ñu ñu rey, dafa am ñu ñu blessé, dafa am ñoo xam ne dañoo toog di xaar que justice soit faite. Loo xam ne c'est flagrant, des dossiers qui sont là, clairs, limpides comme de l'eau de roche, on ne peut pas les instruire. Dossiers yooyu mënuñu ko instruire. Dossiers yoo xam ne dafa leer naññi, ñii lu balaisé, loo xam ne ñëpp teg nañ ci seen bët, nga xam ne buñ ko instruire tey dañuy dem tëddi kaso. Le cas de Pape Abdoulaye Touré est là, loo xam ne dafa leer naññi. Le numéro 9 est là. Zarko bi nga wax léegi mi ngi cas bu flagrant délit. Tey jii ñoom bi ñu commencé, bi ñuy soog a ñëw, ñëpp dañoo xam ne ñi ngi sur le bon chemin. Ñu dem ba ci biir, signaler gauche jàdd droite, signaler gauche jàdd droite, nit ñi commencé leen yëpp, ku nekk commencé di wax loo xam ne waruloo koo wax, ku nekk commencé di dugg foo warul dugg, ñu commencé saaga, ñëpp noppi, ñu commencé jàpp ci ñun, ñëpp noppi. Ñun am nañ ci une grande part de responsabilité. Ñun tamit en tant que patriote am nañ ci une très grande part de responsabilité. Mais dama ne que les responsabilités soient partagées. Bu ñu taxaw rek ne waaw, moom kay di victimiser, di victimiser Pros. Gis nga, ñun ay pro Sonko lañ. Bu ñu taxaw di victimiser Pros, di jël Jomaay di ko jeter en pâture, c'est malhonnête, c'est vraiment malhonnête. Responsabilité yi ñoom ñaar la, moo ko joxoñ mu falu. Donc moom bu amee lu ko naqari ci moom, na dem toog ak moom wax ko. Bu ci mënul dara, toog ak moom boobu, bu ci mënul dara, mu ñëw delloo ñu ko ñun 54 % yi. Bu boobaa ñun ñu régler ko, on va faire notre travail. Mais taxaw ne lépp ñu nañu xëpp lépp Jomaay. Jomaay li mu wax c'est très clair, ah, c'est le premier fan de Pros. Moom moo taxaw ne fauteuil bi bu mu ko piis, na ko xool ne jàkk, dama ko ciy teg parce que il a def na 10 ans pour man ma fal ko, il a mis 10 jours pour me mettre à la tête de ce pays. Donc man mon devoir, c'est de me battre pour qu'il soit président demain. Donc kooku amuloo loo koy wax, amuñu luñ koy wax. La responsabilité, elle est partagée. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Loolu lañ seen layam layam bi la ñu war a arrêté. Ñu taper dur sur la table. Ku ñu jàpp tey, boo demee ñu déglu la, ba libéré waat la. Ku ñu jàpp tey, boo demee ñu déglu la, libéré. Khalifa rappeur anamu? Khalifa rappeur anamu? Te libéré nañ fi ñoo xam ne li ñu def ak li ñu wax moo gën a metti fuuf. Khalifa rappeur baayam daf ñoo xeexal ba xëy dee. Tey mi ngi ci kaso bi, ñu bàyyi mu mel ne dans les oubliettes lañ ko yóbbu.
Mais nañu waxante dëgg, ah, nañu waxante dëgg. Diomaye n'a pas toute la responsabilité. La responsabilité est de Diomaye et de Sonko, ñoom ñaar la. Ils ont tous les pouvoirs, qu'ils utilisent ces pouvoirs là, qu'ils utilisent aussi la légitimité populaire. Bu fekkee ne dafa procédure bi dafa nar a yéex, nañu def un paquet de réformes, ñëw soumettre ko au peuple sénégalais, qu'on fasse un référendum et avec ce paquet de réformes là qu'on règle le problème une bonne fois pour toutes. Kuluna yi may ñu jàmm, loolu mooy dëgg.
Merci maman, merci. Ki ci kaw balaa moo jël, man je suis à 100% d'accord avec ce que la dame là a dit. Ñun, yow mënoo yor Assemblée nationale, yor exécutif ba pare dellu ci Sénégalais yi naan leen affaire yi ba tey amaguñu maîtrise totale système banque ba léegi. Yow, système bi dañ laa fal pour nga jëlee leen fi. Amuloo en fait, amoo pour wax ak ñun. Yow li nga war a def mooy jëf. Maanaam li mu wax, elle a raison, on peut faire des référendums même bu fekkee procédure yi dafa gudd. Pourquoi? Parce que lépp yoon moo ko maye. Mais am nga la possibilité jaar ci Assemblée nationale, raccourcir les procédures. Mais aussi ma ñëwaat ci magistrat yi. Boo xoolee Sénégal, problème bi yëpp magistrature la. Bi ñu tàmbalee, bi ñu toogee falu, li ma waxoon laaj.
Balaa ngay jox keneen, nga may ma tontu s'il te plaît, dégg nga.
Waa, xaaral ma ñëw, dinaa la jox après. Magistrat yi nga xam ne tey ñoom lañ sànni Tamba, seen place du woon Tamba. Amadou Diouf, place am du administration centrale. Maham Diallo, place am du nekk di servir à Tamba. Ñooñu da ngeen waroon mettre en examen, ñu def ay enquête, xool lan moo nekkoon derrière les décisions qu'il prenait, parce que lu nekk nag dégg nañ ko fi jamonoy Macky Sall. Ousmane Sonko toog daan ne magistrat yi jox nañ leen ay terrain, jox leen xaalis, te Ousmane Sonko du waxantu. Kon moom mi nga xam ne xam na loolu, ouvre information yi, pourquoi demul ñu mettre leen en li ñu naan en examen, xool ndax y avait un complot boo xam ne ñoom. Mais xoolal Serigne Bassirou Gueye ba tey mu nga OFNAC toog, booboo gën a dee. Kooku mu nga OFNAC toog, te dossier Adji Sarr daanaka dossier boo xam ne bañ demee ba ca cappaandaw ga procès, malgré par contumace lañ ko jugé, dañ ko jugé ne ko yow corruption à la jeunesse nga def. Donc dossier ba du début à la fin lépp ay nar la woon. Kan moo ko coiffé woon? Le procureur de l'époque. Ñu ne moo toog ne Ndeye Khady Ndiaye il me la faut. Capitaine Touré nekkoon son subordonné wax loolu lépp, te pourtant mu ngi fii di yaataa yumbe. Kon loolu yëpp boo ko defee, mais vraiment justice bi ñoo yey nga dem ba liñ naan dem def sa dem Cour suprême, ñu neenal la, parce que kenn du ko respecté. Koo xam ne wax rek ngay def, dañ lay tooñ ngay wax askan wi yéen a ma fal, waaw sonn nañu. Des fois bu ngeen xamoon li ñuy daj pour jël décision. Mais lan mooy loolu? Man dégg naa keroog, seetaan naa ko Xalaat TV, bu ngeen xamoon li ñuy daj ñun chaque jour pour jël décision, loolu mooy lan? Yow ñu ngi la jox le pouvoir, léegi nga def fi 2 ans ba pare, ñu gars yi ko net la tenir tête. Xanaa lii mooy fii ak 5 ans yi mën nañoo am yéene sax, mais mënta dem parce que système banque ba léegi. Loolu nag benn Sénégalais du ko nangoo dégg. Déedéet, on vous a donné tous les pouvoirs pour que ngeen
dara du dem sax.
Voilà, loolu du loolu moo mënta dem moom, loolu moo mënul dem. Du toog du ñu delluwaat si ñun naan ñu ah ba tey bu ñu pour ñu jël décision lu jafe la parce que système banque bi loolu ko nangoo dégg.
Depuis 1960 ba léegi boo xam ne noonu, malgré ku ci nekk patriote bu ne, ku ci nekk sa xol neexul tey, ndax état bi dafa faible bu ñu waxantee dëgg. Parce que gis nga ndafa lu ko waaye di bañ, ndax am na loo xam ne ba mu fi nekkee woon daaw ko woon permettre nit ñi di ko def, bu ñu waxantee dëgg rek. Parce que sénégalais ñoom xamuñu ku leen yërëm, kuy koo xam ne ku leen teg lu métti lañ xam ci ñenn ñi nag. Parce que jamono yi boo seetloo jamono yi Macky Sall tey jii, ñi ubbi seen làmmiñ, ñii di wax ñëpp amuñu woon fit bi biy wax. Man du ma parler sax ay Badara Gadiaga nga xam ne tekkiwuñ dara. Man dama dem tey jii, man préfèrement man journal seen journal man seetaantuma ko. Man bañ na ko ba France 24 lay seetaan, su ma paree dem dugg xool samay documentaire, xool beneen dëkk xool. Mais dama dem ba seetaantuma sax journaliste sénégalais, parce que dafa bëri si am ñoo xam ne méchanceté la ñuy waxati, la ñuy waxee. Bu ñu joxe sax information yu baax, da ngay xam ne ñii kat par soxor la ñuy waxee envers Ousmane Sonko. Du ñu wax sax loo xamante ji lu jëriñ réew mi. Da ngay sentir ne yow mii sax, yow kii kat dafa bañ kat nit. Mais imagine, xool leen Touba tey jii, ndaw sa soxna si sànq wax na ko, heure bi bu musaana taw Touba day tooy xepp. Mais imagine, xool leen nguur gi lu mu ci liggéey lépp. Mais ñun normalement ñun patriote dañoo waroon jël sax suñuy vidéo tasaare ko di wane. Mais ñu tamit Gambie bu ñu ko bëggee dugg di nekk tamit di wax si Diomaye ak Sonko tamit, ak bu yàggee tamit ñi may ñu dañuy may ñee dëgg. Malgré nag ñu ñu àndal, suñu leen waree wax dëgg, war nañoo ñëw wax fi ci live, wax lu naqari suñu xol. Mais am na yenn yoo xam ne suñ koy wax dafa war a jeex, ñu wax li nga xam ne nag loolu la fi ci def, ñu mën koo partager, gars yi mën a xam ne kat ñii kat ñu ngi liggéey.
D'accord, Lorenzo jël après.